Xewoon ca diwaanu Gambie, mu di ay doomu Sénégal yoo xam ne dañ leen a jàpp foofu. Observateur xëy ci dellu si waat. Tey ji lañu leen waroon a jugé ci réew bu Gambie. Yéenekaay bi nee nañu dàq nañu ko ba alxames bii di ñëw, maanaam ginnaaw suba ca la leen di àtte. Leneen loolu it, yéenekaay bi di Observateur xëy nañu ko wax, mu di daal jamono ji nga xam ne moom lañ leen jàppe, village ba ñu leen jàppee, jot nañ leen fa final, ñoom ñetti doomu Sénégal yooyu. Ay kàddu yi ambassadeur Saliou Ndiaye, ambassadeur u Sénégal ca Gambie, muy wax daal ne ñoom, donte sax diplomatie mayu ko muy wax ci mbir meek fan la toll, muy situation bi, mais li leer ba leer mooy ñoo ngi déggante ak ñoom, la ñu nekk kon umpu leen. La Sénégal xëy ci dellu siwaat ci doomu Sénégal yi ñu téye ca Gambie ak waa Banjul ak ni ñu ciy doxalee. Bu tayee ñu ne lii la, bu subaa ñu ne lële la. Waroon leen a àtte démb, ñu ne dañ koy dàq ba alxames. Yéenekaay bi gis ci yooyu boo xam ne waa Gambie ñoo ngi koy def. Ñoom ñooñee, ñett ñi ci ministère de l'Environnement lañ doon liggéeyee. Grand Place xëy ci dellu siwaat ak kàddu yu bawoo ci Abdoulaye Bibi Baldé, mooy ministre de l'Environnement, muy leeral yëf yi ak ni mu demee. Ñooñee demoon mission, fañ leen yebaloon mission, ni ñu leen jàppee ak yaakaar ji mu am ci ne dinañ ko lijjanti ba benn jafe-jafe kon du ci am. Populaire xëy dellu siwaat ak ñun ca la xew ca Gambie ak Yaya Jammeh mi nga xamante ne ji li gars yi wax faale woo ko. Ci gàttal, mi ngi wéy di gën a fitnaal ay opposants. Waa organisation Nations Unies ak waa États-Unis di wax, waaye ñoom communauté internationale boobee, yéenekaay bi nee nañu Yaya Jammeh li mu leen jàppe mooy ay xaj. Dem na sax bay wax lu ni mel. Libération xëy ci dellu siwaat kàddu yu bawoo ci Yaya Jammeh jëm ci communauté internationale bi ak ni mu leen saaga. Nee na ñoom ay xaj lañu, maanaam ci gàttal du leen déglu, nañu lijjanti seen mbiri bopp. La Turbine xëy ay kàddu yu bawoo ci Seydi Gassama, mooy secrétaire exécutif bu Amnesty International, Amnesty Sénégal, muy leeral ak li nga xam ne bëgg na ko mooy président Macky Sall yëkkati kàddoom wax ak ki nga xamante ne ji mooy Yaya Jammeh, ñu teel koo yamale bala yëf yi di jéggi dayo. Le Soleil ñëw ak ñun ci meneen mbir moo xam ne jéggi na dayo ba pare, wàllu njàng meek njàngale mi ak ni ñu ko fas yéene di jënti. Gouvernement bu Sénégal ak syndicat géem bu jàngalekat yi ñoo ngi ñoom ñëpp ci ay pexe ngir xool nu ñuy doxalee xalaat bi président Macky Sall wax jëme kon ci wàllu njàng mi ci Sénégal. Enquête moom it dikk ci moom i dem mbir, waaye dafa xëy ab gëstu ci lan moo tax état bi ak nguurug Sénégal dëkk kon ci ay ñaxtu, bu kii dee grève, kii di digg lu mu dul deful, accord yi ak li ci am dëgg-dëgg. Yéenekaay bi di Enquête def na ci gëstu bu yaa, fan la tàmbaleeg fan la doore, li leen gën di féewale, indemnité de logement ak mise en solde ak wàllu rappel yi bokk na ci di jàngalekat yi di gën di ñaxtu. Barthélémy Dias moo nekk ci xët mu njëkk Walf Fadjri, moom mi nga xamante ne ji mooy maire bu Mermoz Sacré-Cœur. Macky Sall mi ngi ci kawam, yéenekaay bi moo ñu ko wax, ndax daal ay daan la bëgg a teg ci ndoddam. Barthélémy Dias ak kàddu yu mu yëkkati di ko teg ci ndoddal Benno Sigi Benno Bokk Yaakaar ak lim leen di waxe lii moo tax kon ñu fas yéene ko teg ay daan. Ba tey sax am na ku xamal waa Walf Fadjri ne bu ñu yegsee ci kon rentrée parlementaire bi ñu dënmal, dana am ay daan yu ñuy teg Barthélemy, mën naa yegg sax ba ci poste secrétaire élu ba mu am ci Assemblée nationale ñu xañ ko ko. Moom Barthélémy Dias mi ne woon crise daa am ci biir Parti socialiste, Le Témoin nee nañu daal Forum des jeunes socialistes weddi nañ loolee. Ñu dem ci yéenekaay bii nga xamante ni moo di Témoin, des ca ba léegi ak kàddu yi ba woo ci Cheikh Béthio Thioune, mi ngi ko waxee ca Thiès, muy leeral ne amul benn jafe-jafe boo xam ne am na ci diggante Touba ak président Macky Sall, jàmm rek moo ca am. Sunu làmb la ñu jëm ak Baboy mi daan keroog Baye Mandione ba noppi dëkk kii di B52, mu di le roi des arènes Bombardier ak Tapha Tine borom tax ci ripp. Yéenekaay bi nañu ñoom ñaar ñooñee, Baboy dëkk na leen, mais kenn ci ñoom waxul lu leer. Kii di Bombardier li mu wax mooy Baboy bu ko neexee dëkk ma, ndax moo moomee vent. Tapha Tine ne moom day xaar ñu saisir ko officiellement. Nes moom saisir nañ ko officiellement. Ki nga xamante ne ji moom mooy Aziz Ndiaye mu bëgg a tëgg kombaam diggam ak Baboy, nes dëggal na ko ci L'Observateur ba noppi di xam ne Baboy kuy mbokkam na ko téye, ndax nes ne na moom xale la, am na doole te soxor na.
Voilà.